Simila li kilifa di tudd ci xaalis day ci réew mi la bari na lool. Les fa yéene kaay ne dama ne la budget 2022 bi day, waaw, gouvernement bi la fa mu teg seen bët day 5000 ci ay milliards la. Allahu akbar, 5000 milliards. L'Observateur ne ëpp na ko, L'Observateur ne ëpp na ko. Député yi nag, ginnaaw ba ñu dégloo ministre Abdoulaye Daouda Diallo ba pare day, waaw, daal dinañuy wane seen njàqare diis, inquiétude ba. Ah waaw, parce que député maire bu Bambilor di Ndiagne Diop nee na d'accord naa te kontaan naa ci 100 boo jël ci budget bi la, 59 ya, 59 % investissement la. Waaye lu jëm nag ci wàllum infrastructure yi la, jàpp naa ne liggéey bi day des na de, des na de, parce que xoolal leen ma hôpital Youssou Mbargane gi lee, ñaata doomu aadama kon ñoom ñoo fay yeewoo. Vraiment hôpital ba war naa dépassé nag niveau bi lee. Ndiagne Diop yemu ca. Ah waaw, parce que nee na xoolal leen ma Bambilor, lu tolloo 69,000, 69 000 habitants. Waaye yow, Bambilor amul lycée ba léegi ni lée. Yaa jum wala maa jum? Ndiagne Diop ne Bambilor amul benn lycée nag laa la wax. Te CEM Gorom 1 bi nga xam ne kon moom lañ doon tabax 4 atu Yàllaa ngi ni lée, CEM bi pareegul ba léegi ni lée. Maire Bambilor ne am na ay élèves yoo xam ne ci Bambilor gi lée ci ay saket ak rinting la ñuy jàngee, abri provisoire. Waaw, critique yéene kaay ne 2012 2022 ba day, waaw, budget ba yegg na ci 5000 ci ay milliards. Mais gis nga xarañte, professionnalisme gi nga xam ne moom la gaayu Abdoulaye Daouda Diallo nekkee ni lée, gars yi rafetlu nañu ko de. Le Quotidien yéene kaay ne xanaa xamoo leen ne budget ba lañ ca bëggoon romb nañu ko sax 17 ci ay milliards. Direct News ne Abdoulaye Daouda Diallo kay ginnaawam bandang. Ah waaw, parce que nag lu tolloo 12 088 salles de classe tabax nañu ko. Abri provisoire yooyee lu tolloo 1850 daal dinañ koy tabax ci ay classe. Waaw, 1 milliard 231 millions 96 mille ci ay recette 2021 bi kon def nañ ko. Transport ci wàllum dem ngeen dikk gi lee, autorail wi relancé nañ ko. Te état bi nag lu ci tolloo 5 milliards la fa seene dugal at bu ne jagleelee ko commune yi lée. Pension retraité yi lée nee nañ danañ ca dolli slëf. Libération yéene kaay ne boo jëlee 2012 ak léegi ni lée, dama ne la gars yi doublé nañu budget ba laa la wax. Benn arriéré de paiement amul ci entreprise yi nga xam ne dañuy liggéeyal nguur gi lée. Alerte yéene kaay ak Réew mi Quotidien ne loi bi ci wàllum terrorisme ga day, waaw, opposition ba nekk ci Assemblée nationale ga dem nañ kalaame ji te Conseil constitutionnel laa la wax. Sur saane dama lay gis nga député yi nekk ci opposition bi day am nañu lu ci tolloo 21 ci ay signature ngir Conseil constitutionnel googe daal di niilal lii ñu yokk kon ci wàllum loi bi. Yéene kaa gi ne waaye gis nga loi bi nga xam ne nañu koo voté 30 fan ci weeru décembre 2019, muy daan wàllum yekkataan, viol ak lu ni mel. Waaw, ñu ci baree bari dañoo umpale la nekk ca loi boobee. Waaw, parce que yow raay rek, raay caressé, raay 5 at jàpp 10 at la, raay kese yi dee. Xanaa kon boo defee leneen aduna tukki. Bu ñu sukkandikoo ci article 320 bis, waaw, nee na lépp lu xeetoo ak wàllum yekkataan, raay raay, mbelle, mbirum saay-saay, jëfandikoo ay image wala son jaare ko ci ay mbirum technique bu mën a ne naa ay WhatsApp la ak ñoomin seen bu mu ci mën a ne laa la wax, lalu ci mbirum góor ak jigéen sexuel, nga def ko xale boo xam ni 16 at la am, loi ba day daan na la 5 at jàpp 10 atu Yàlla laa la wax. La ilaha illallah. Yéene kaay daaw da càmmi ne te article 320 ba day, waaw, dafa ne bu dee da ngaa yegg ca kawam na dëggantaan te pénétration sexuelle la, waaw, kuur ga ca gën ga nga def ko ci fitna, wañaar loxoom, jaay ko doole wala menacé ko wala bett ko, loolee viol la, 10 at jàpp 20 atu Yàlla. Allahu akbar. Sur Quotidien ne xoolal ma coppite yi nga xam ne président Macky Sall def na ko lépp diggante jaay doole la ak wax ju toogul rek, ay imprécision wala yàkkamti kay. Xoolal leen ma acte 3 décentralisation googe bi ko fi Macky Sall indee. Waaw, xoolal leen ma yenn communes yi lan lañ ci jëlee toroxtaange. Xoolal leen ma référendum bi la ak 15 points mi, jaay doole wala yàkkamti. Xoolal leen ma loi bi tey jëlee ci wàllum terrorisme gi, forcing, jaay doole, jiixi jaaxa. Te gis nga nag boo ci génnee coppite yooye muy indi ci loi bi day, modification yi ci code électoral bi nag, source aané xalifis yi nekk ca Bakel day, ay punkal yu nekk ci Benno Bokk Yaakaar, waaw, ñoo leen woo ne leen ñëw leen. Waa kër Xalifa Sall yi ne ñoo lànk laa la wax. Looloy dëgg de. Les fa yéene kaay ne waa Gëm sa bopp day, ah, am nañu ñoo xam ne ñëw nañ ca ñoom jógee AFP, APR ak Parti démocratique sénégalais. Tribune yéene kaay ne waaye yow demu Macky Sall ba ca Thiès moom mburu, waaw, lan moo tax ba soow ñëwul? Astafurlah, lan moo tax ba Idrissa Seck ñëwul? En tout cas coow li bari na de. Waaye ndax Idrissa Seck daa nekkoon ca biir Thiès googe ne muut daal di toog fi mu toog, wala dafa nekk ca këram nga nekk ca Bandia gële di seetaan demu Macky ba, wala ndax Idrissa Seck dafa nekk ci Ndakaaru Njaay jël Jóob gi lée nekk ci ay mbiru boppam? En tout cas ñenn ñoo xam ne dañoo ànd ak Idrissa Seck day dañoo jàpp ne Idrissa Seck kilifa la, ay dem ci ay gàttandoo, ay buuxanteeg yooyee du ca ne. Yéeni kaa gi ne waa kon xanaa Idrissa Seck moo gën a fort ministre yi punkal yi nekk ci réew mi. Idrissa Seck tey bañ a dem. Ah waaw, parce que Tribune yéene kaay nee na Idrissa Seck moo gënoon a soxor ci Macky Sall laa la wax, di ko xas, di ko toroxal bam ne toto totoral. Moom Idrissa Seck moomee moo mujj.
Nag lekkaat wàccu ak tiflit yi nga xam ne kon génnee woon na ko ca gémmeñ ga, ñu fal ko président conseil économique. Te Idrissa Seck dane woon bu ma faloo conseil économique bi lée dama ko fii jëlee. Waa conseil économique boobee bañ leen laajee, waaw, nee nañu Idrissa Seck day ñëwatul sax ca bureau ba nag faf. Yéeni kaay dee média gi ne waaye yow Idrissa Seck tamit moo tey ne muut kat. Ah waaw, lan lay waxati? Yow Idrissa Seck, xam nga ne bu ne sëqat wala mu wax lu ndaw, Macky Sall mën na koo dàq. Te Idrissa Seck moom, Macky Sall bu ko dàqee, na ko leer ne mooy pare na ca retraite politique par force. Tribune yéene kaay ne ministre de l'artisanat day Baba Amadou Ndiaye, waaw, nee na ñun day accueil bi gisuñ ci dara lu dul lu baax, réussite am na ca, mobilisation bi am na, te waa Thiès tam wan nañ président Macky Sall ne ko vraiment affaire bi yow la. 24 heures yéene kaay ne politique gu Sénégal bi lée muroog soo ak Gloria, est-ce que ñi itam jaawale wuñ saafara wu jàmbur sangoo ko? Réew moo xam ne jàpp nañ ne président de la République daal yàlla ju ndaw, problème yëpp moo koy saafara, looloo tax ñu koy biiw ni weñi kon di biiwee ay ginnaaw kër mar di tali. Waaw, état wu Sénégal bi nga xam ne day léegi dañ koo jàppee ay mbirum waxaale, mais te koy waxaale fëgg jaay, négociation, ay weccante ay alal, mbir mi daal teranga la, mandat bi, nguur gi, nombre de militants. Réew mi quotidien ne waa Parti démocratique sénégalais moom, ah xanaa dañ koo fàtte. Keroog ba jubóowu Masalikul Jinaan bi amee ak léegi ni lée Abdoulaye Wade tamit dem ca palais ba, Macky Sall di ko ne ko dana ko seeti, seetee gi ko ba léegi ni lée mbaadu kon dañoo nax Abdoulaye Wade daal di koy piégé. Yéene kaa gi ne mais léegi auto politique bi lée bu ñu waxantee dëgg, Ousmane Sonko ak Macky Sall la, parce que fu ñu waxee opposition ak nguur, xeex ba Ousmane Sonko ak Macky Sall la. Daal di jël PDS na tegee ko nee ca tuus ya du yoon. Parti démocratique sénégalais nag bu ñu demee ba amatul kattan bu mu xeexee ak Macky Sall mi lée, non bokkul ak PDS ba ñu xamoon de, bi am 26 at ci opposition, amaat 12 at ci nguur. Ah non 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 non, bu ñu demee ba PDS mënatul xeex wala amul kattan gu mu xeexee ak Macky, non, PDS ba woon ak bii bokkul. Les voyez ne kaay ne defaraat nag ak yorinu marché Sandaga day, xeex baa nga ca diggante Soham Wardini, maire de Dakar, ak Alioune Ndoye, maire Plateau. Laas ne Géejawaay fippu nañ de, ndaxte nee ñooñu fonctionnaire yi ñooy tongtongee kon seen suuf soosé taatu filao la ñuy séddoo. Waaw, te ña ngay tuumal nag direction générale impôt domaine ne ñoo bëgg a tegati loxo 4 ci ay hectares cay Géejawaay. Cay Géejawaay, filao Géejawaay, dragon Géejawaay, corona Géejawaay, pétrole Géejawaay. Waaw kay, pétrole boobee nag lañ war a xeex, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek.